Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak alxamis ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, yeggale ñu ci weeru koor ak jàmm ak salaam, macha Allahu. Waaye musal ñu ci feebar bi nga xam ne jaaxal nañu, waaye jaaxalu ko moom suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yóbbalu tey bi day di am benn continuité rek ak yóbbalu démb bi, c'est-à-dire démb dañ leen a waxal ñeenti nit ñoo xamante ni dafa wax ni boo leen amee fexeel ba bu leen ñàkk. Tey nag mu waxal, mu war la indil ñeenti nit ñoo xamante ni boo leen amagul bu leen wëri, soo leen amee fexeel ba débarrassé wu ci ñoom. Texte arabe bi day gudd te bay bañ mu jël temps bi yëpp rek, moo tax may ñëw directement ci wolof yi. Dafa wax ni sama dund gi daal bañu ma ci lu dul ñeenti ñi, ñeenti ñi moom soxlawuma leen ci am leen ci sama dund. Ki ci njëkk nee na mooy jege ñaale bi nga xamante ni ci ginnaaw jege ñaalem, jege gi mu la jege yépp, dara newu ci lu dul ak mbon la la dencal ak ay kuubaa ak yu bon dong la lay def, te loolu doo ko foog ci moom. Yenn saa yi ngay wóolu ko, doyloo ko, def ko sa homme de confiance, bokk la, jege ñaale la, naa ko bàyyi xel ci li fekk ni moom lu bon rek la lay defal. Foo ko yónni du la fa defaral lu baax, fu mu la nekkal lu lay yàqal la lay defal, waaye du la defal lu baax. Kooku nee na wallaay boo ko amee fexeel noo tàqali kooku moom, te dafa bari ci àdduna. Boo amul, boo jege jegewantewul ak say mbokk, ñu ni bëgguli mbokkam, te boo leen jegee yenn saa yi ñoom ñoo ñi lay yàqal, yenn saa yi dafa garaw. Nee na kon leelu kooku baaxul, ndax yàq rek lu bon rek la lay yéene. Ñaareel bi mu ni xarit bi nga xamante ni ci ginnaaw kàddoom yi muy wax yépp ki ñaan la moo ko lal. Day wane ni sa xarit la, fu mu toll kii maa ngi moom, Yàlla ñu boole suñu ànd bi, Yàlla rek a tax, te fekk ni moom iñaan la def jëmale ko ci yow. Loo am yéene wula ko, xol bi da ciy bëgg a dagg, day bon lool ci yow, te jàppe nga ko sab xarit. Yenn saa yi sax bu la ko nit waxee, ndax doo ko foog ci moom, mën nga bàyyi nit kooku, fekk ni xam nañu ci moom ni li mu lay waxal yépp ki ñaan moo ne ci moom. Nee na baaxul. Ñetteel bi it mu ni àndandoo bi nga xamante ne li nekk ci ginnaaw àndandoom googu yëpp mooy intérêt. Mooy am na ñoo xamante ni mooy ñiy forcer amitié, comme ni may wax rek, jékki-jékki rek ñëw lonk la, di la fréquenter, bëgg fee mel ni sa xarit, sa àndandoo, fekk ni dara waralu ko lu dul benn intérêt boo leen yoral rek moo tax ñuy def loolu. Nee na kooku it baaxul, amul njëriñ, tàqali kool ak moom. Nit day ànd ak yow ci lu baax. Benn mag nee na ku ànd bu Yàlla lal mujj ga alhamdulilah la, waaye bu Yàlla lalul ci inna lillahi lay mujj, baaxul. Ñeenteel bi mu ni ak soppe bi nga xamante neen daf la sopp, te ginnaaw soppeem nga yépp dara newu ca lu dul trahison, wor la moo ci ne. Nee na kooku it baaxul. Tey wane ni sa soppe la, fekk ni moom ginnaaw soppe ba dara nekku ca lu dul wor, gëmul li muy wax, baaxul, yokku it moytu ko. Mu ne Yàlla, Yàlla nag ñu musal ci loru ñeent ñi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.